Yaa di samsu soodaan Fallu yaa ko na daan.
Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, gàccaalam ngalaama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp jaraw lakkee Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kullu murit. Ñuy wax it jërëjëfe Serigne Saliou Mbacké mu baax ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla demam gi kenn mëntu ko fàtte si àddina, muy waay juru kii nga xamante ni tey moom lañ fekk fii Touba Thiaroye Géej. Ñu fekk fi sunu kilifa gu baax gi, sëñ Fallou Mbacké ibnu Serigne Saliou Mbacké Baye Fall ibnu Serigne Fallou Mbacké, ñu kilifa gu baax a baax. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaara, di am mbégte kontaan.
Ñu ngi leen di siyaare bu baax, leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax.
Waaw sëñ bi, dañ gis tey nga déplacé wu ñëw fii si Thiaroye Géej, fekk si waa Thiaroye Géej, ànd ak sunu kilifa gu baax gi. Wax dëgg Yàlla ngeen ñëw fi tey.
Waaw, Thiaroye Géej, Thiaroye Géej maanaam suñu dëkk la, sama waajur fi la dëkk. Daanaka li sama lépp fi laa ko defee, sama lépp fi laa ko defee. Maanaam bis bi tey boo gisee ñu indi ko fii tamit, maanaam pour fii maanaam fi lañ defee lépp, maanaam fi lañ defee suñu ndaw. Te xaj na maanaam àdduna dafa xaw a yéeme, te suñu waajur fi la nekk, maanaam loolu moo tax ñu koy defee fii. Maanaam suñu waajur daal lañ si bëgg a yëkkati. Waaw, suñu waajur lañ si bëgg a yëkkati, fàttaliku suñu waajur, sant sëñ Fallu. Waaw, moo tax maanaam ñu koy def fii, waaw.
Waaw, sant sëñ Fallou gi tey bi may ñaata édition?
Mooy troisième édition bi.
Bi may troisième édition.
Troisième édition bi, waaw.
Wax dëgg Yàlla tey yàgg gis nañ waa Thiaroye Géej yëpp neen mobilisé woo ñëw ànd ak yow. Wax dëgg Yàlla, ndax sa mbaax ak sa am yitte ak sa yaatu si taalibe yi nga xamante ne wax dëgg Yàlla loolu la ñëpp di ñaan. Ku sañoon sa kilifa bu la gisee jaar sa tur, te woyof googu dégg nañ ko si yow. Ñuy laaj nag, wax dëgg Yàlla, yàgg waa Thiaroye Géej lan la?
Waaw, waa Thiaroye Géej, maa même bu dul waa Thiaroye Géej sax, maanaam ñun maanaam buñ demoon Kolda sax nii lay mel. Fu ñu wootee, maanaam fu ñu nekk, maanaam nit ñi fekk ñu fa, parce que duñ dara. Waaye nag Yàlla boole nañu ak nit ñi, maanaam jaxasoo nañu nit ñi tamit. Ku ñu gis dañ lay def comme suñu borom, kon dañ lay def comme suñu bopp. Maanaam loolu luñ sant Mbàkke, maanaam dañ koy doxee wala ñu koy waxee. Waa doom jëmi doomu aadama la ñuy dox, ñun jëmi nit la ñuy doxee. Maanaam moo tax maanaam mënuñoo def lu ñu jaaxal. Wax dëgg Yàlla, doolu lu ñuy ndamoo, doolu lu ñuy kii nag, mais dañuy xam ne maanaam li ñuy leb la la ñuy fay rek. Waaw, li ñuy leb la la ñuy fay rek. Te maanaam bis bi maanaam ñëpp si am yéene, ñëpp ñi nga xam ne duñu ay murit sax, maanaam dañ si am yéene, maanaam ñëpp si am yéene. Waa Thiaroye Géej ñëpp si am yéene, ak ñu dul waa Thiaroye Géej. Waaw, samay doom, samay doomi mag, samay xarit ñoo bokkal Sëñ Fallu, ñoo bokkal Sëñ Fallu, ñëpp ñëw nañ, ñëpp ñëw nañ. Waaw, ñoo bokkal Sëñ Fallu, maanaam ah du ma ne ñëpp ñëw nañ de, mais lépp ñëw nañ. Doomu Sëñ Fallu léegi la fi jóge, jóge Touba ngir sama jëmm ji. Waaw, samay doom kenn desul, ñoo bokkal Sëñ Fallu, Sëñ Galas kenn desul. Waaw, am ñoom dañoo tëj seen kër maanaam ñëw ngir sama jëmm. Kon maanaam doolu lu ñu leen jox, doolu lu ñu leen kii, mais xëy na tamit maanaam ni ñu leen jàppee, wax dëgg Yàlla, ni ñu leen jàppee ak ni ñu wàccee suñu bopp tamit. Waaw, dañoo wàcce suñu bopp nag. Waaw, wax dëgg Yàlla, maanaam ñun moom li ñu doon doon nañ ko pare, doomu aadama du ko dindi. Lu ñu war a am tamit dinañ ko am incha Allah. Kon li si am solo mooy maanaam koo gis nga jàppee comme sa bopp, wàccee sa bopp, xam ne maanaam doomu aadama nga rek. Waaw, même bu la ak surtout koo mën doon, da nga wàccee sa bopp, parce que lépp a gis nit ñi. Doomu aadama jërul xeeb. Waaw, doomu aadama jërul xeeb. Waaw, man pour turandoo Pël Fuuta sax am naa ko, wër sëñ Fàllu ko turandoo Pël Fuuta sax am naa ko. Te loolu maanaam kon loolu tegtal la, wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu tegtal la. Waaw, loolu tegtal la. Kon maanaam am naa turandoo xam ne musuma leen a gis, wër sëñ Fàllu. Am na turandoo xam ne musuma leen a gis. Waaw, moo ne la maanaam bis bi fu ñu ko mën a defee, bu ñu ko defoon Kolda sax nii lay mel. Waaw, fu ñu ko defee nii lay mel. Waaw, parce que li ñu leb la la ñuy fay rek. Waaw, li ñu leb la la ñuy fay rek. Waaw, loolu la. Waa Thiaroye Géej tamit amuñu seen fay, parce que boo nañ fay ñëw tamit ñu xatal ñu. Wax dëgg Yàlla, mais wax dëgg Yàlla ñëpp a ubbi seen i kër. Lii rek ex fitna la si maanaam borom kër dafa génn këram jox ñu këram lépp, yeneen kër yi tamit loolu. Waaw, wax dëgg Yàlla, ñu ànd seeg suñuy bokk, ànd seeg suñuy xarit, ñëpp am, ñëpp demee si yéene. Loolu mooy bis bi.
Ah waaw, gars yi, ma leen koy fàttali ba tey, ñu ngi ànd ak sëñ Fallou Mbacké mu sëñ Serigne Saliou Mbacké Baye Fall ibnu Serigne Fallou Mbacké mu mag ma. Kon wax dëgg Yàlla, ndaw loo gis jëmmi këkk yu ne la yor, ndax ñun buñ gisut Serigne Saliou war na noo mën a jàpp Serigne Fallou Mbacké mi. Waaw, ma koy soññaat sama mbokku taalibe yëpp, di ñaan sunu borom wéral say cër, gën a guddal fan wi, ndax li nga xamante ne nag mooy yan wi woyof na si yéen, waaye diis na si ñun lool. Ngeen yëkkati seen tànk yi yéen ñu fekk si ñu. Ba tey ñuy ànd ak sunu kilifa gi, sëñ Abdou.
Moom it du ñàkk ñu jox ko mu sànni si kàddu. Waaw, salaamaaleykum sëñ Abdou.
Waaleykum salaam, ñoo ngi siyaar bu baax a baax, di siyaar bu baax, di leen nuyu bu baax nag, di leen wax ne ñoo ngi nuyu bu baax mbokki taalibe bi yëpp, di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a fi teew te Assane indi leen fi. Assane bokk si waa kër sëñ bi, di doomi sëñ bi, di lépp sëñ bi. Assane nag sëñ bi du ko gërëm, da koy ñaanal Yàlla si darajey sëñ Fallu, lu mu mën ren mu mën ko déwén, ndax jàmbaar la si biir, jàmbaar la si biti. Ndax li may waxee lu ma fekke la, booba melul nii, waaye amul dara lu muy changé si boppam. Moom jàpp na lu mu am rek sëñ Galas moo si jekk. Bis bi nag li ko waral fàttaliku sëñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké rek a tax. Boo gisee nag sëñ Galas jël li mu yor lépp at alalam at alali taalibe yi ñu ko jox def ko si bis bi indi ko fii, da koy santewaat sëñ Fall, waaye day sant nag waajuram yi tax mi liggéey kër sëñ Fall ba tax mu am lii, moom mi ko boole si kër sëñ Fall. Ndax waajuram bu du woon liggéeykat wala doon woon waajur bu baax, kon moom lu bàyyam tedd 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 kon du am ndey waajur bu baax ba koy mën a boole si deret ci sëñ Tuubaa. Kon nag waajur bu góor baax na, waaye waajur bu jigéen wala liggéeyal sagal la itam baax na. Waaw, ba tax na nag moo tax ñu jugee fee nga xam ne bu ko fa defoon tey kenn du fa xaj, waaye nee na daa bëgg li waajuram liggéey kër sëñ Sall Galas mu xam ni kon résultat bi moo nekk nii. Moo tax ñu rey suñuy nag di santaat Cheikh Ahmadou Bamba, di santaat sëñ Fall mi nga xam ni mooy tax koo gis teral ko ngir jëmmi sëñ Tuubaa. Mun nag fi ma koy defee mooy sama kër waajur yi nga xam ni moo doon liggéey si kër sëñ Sall Galas. Ba tax dina tax mboolem koo xam ne yaa ngi góorgóorlu liggéey di nga jëf bu baax a baax ba xam ne kon li lu muy liggéey rek njabootam a tax. Waaye moom boo xoolee ni mu mel nga xam ne kon waajuram li mu doon liggéey kër sëñ Sall Galas am na lu mu ko si Yàlla sédd, te waajuram itam fayiku na. Waaw, moo tax nag mu ni du ko defee fenn fi waajuram dëkk ak i mbokkam ak waa kër ndeyam, ndax ku am kër baay rek am nga ay doomi ndey. Moo tax mu ni nag day ñëw fi nga xam ne fi la waajuram nekk mu defee ko fi ak i mbokkam ak lépp, ba mu xam ne moom li ko sëñ Fallou sédd du sér bu ndaw. Ndax sëñ Tuubaa sama maam rek, sëñ Fallou sama maam doy na sëkk garaat. Waaye nag nit ñi li lay topp mooy sa jukkoy bopp. Waaw, ndax boo xoolee Baye Galas li mu jukkoy am na turandooy Pël Fuuta, man xam naa si dara. Ndax ban dalee ànd léegi mat fanweeri at, waaye benn jëmm ji laa gis si moom ak jukko ji laa xam si moom. Nit nag bu dee da ngeen ànd lu ëpp fanweeri at ak juróom, kon lu mu wax si nit ki rek dëgg la. Waaye maa ngi giñ sëñ Tuubaa Mbàkke jukko ku ko gën la amul. Mën naa gis nag ku ko mag, waaye ku ko gën jukko amul. Te Rasulullaahi mi nga xam moo gën ñëpp, yonent bi tag Yàlla tagg ko si waajuram wu góor, tagg ko si waajuram wu jigéen, si jukko ju rafet la ko sant, la ko tagg. Waaw, nee na ku la gën jukko moo la gën. Waaye li ma mën a teg ci kaamil mooy Baye Galas jukko ju baax la am. Xale bu ndaw mën na koo yendal fen, boo gisee da nga naan santul Mbàkke ndax woyofam ak teddangam, te nag noonu la feese dell si sëñ Tuubaa. Ndax fekk naa ba tey loo xam ni wallahi azim nit jaaxle mënu ko demal dina baax, ñaan si sëñ Fallu te du bind saafara jox ko, du bind xaatim jox ko, te bu demee aajoom faj mu ñëwaat. Preuve bi mooy Assane mii rek doy na si firnde. Ba nuy ànd boobu Assane tolul nii, melul nii, te man lu ma fekk la. Kon nag ñoo ngi leen di sant yéen bu baax, di ñaan si darajey Cheikh Ahmadou Bamba télé bi fi ngeen bëgg mu yegg fa, Yàlla na ko Yàlla def. Bis bi nag mën na lépp, ndax wàcc nañ fi ay kaamil, mbokk yi ñëw nañ, ñi mu bokkal sëñ Tuubaa ñëpp ñëw nañ, waa Bannoo Maaram daal ñëpp teew nañ fi, ak seex yi sëñ Tuubaa lépp nag jukko ma ko may. Kon nag suñu xol sedd na guy, ñoo ngi ñaan sëñ Tuubaa defal leen sutura, defal leen xéewal, te moom it Yàlla bàyyi ko ba mu doon dem gudd fan bay sëñ Tuubaa, doon na sëñ Tuubaa sax dem bay xalifa sëñ Tuubaa. Waaw, suñu xol nag lañ waxee, ndax xam naa ne boo ko fa atam matee dina ko def. Kon nag sant na leen, gërëm na leen. Kon te daa gudd nag ñu dem ci baas bi yeggale fa li des, waaye xolam sedd na guy. Waaw, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Yow sa baay a njëkk dégg muy Alaaji Baara Mbàkke na fi yàgg lool tam nag wér. Mu mel ne borom bis baa ngi ñëw, Baye Galas Mbàkke moom Serigne Saliou Baye Fall. Ah, Baye Galas Mbàkke Baye Fall a ngi ñëw, moom Serigne Saliou moo ngi ñëw de, ma ngi Serigne Mbàkke cey Serigne Baara Baye Fall. La ilaha illallah. Saliou moom Cheikh Mamadou Fadal ak njaboot gi yëpp di am mbégte lool Mbàkke ci seen teewaay. Wax naa ko léegi Sëriñ Modou, loola rek laa lay waxaat yow it soxna Faama. Wallaay Mbàkke bu ngeen yeble woon rek dana doy sëkk Baye Galas, waaye yéen da ngeen a fonk lool njabootu Sëriñ Saliou ba luñ ci tudd rek
Ngeen bàyyi seen yitt yëpp jóg. Waaye nag ci ndigal seen mag ju baax ji Sëriñ Abdou Mbàkke moom Sëriñ Saaliw, yàlla na fi yàgg te wér ci barkeb Sëriñ Fadilu. Bu ko defee dañuy wéyal rek liggéey bi. Bu ko defee maa ngi ñëwaat léegi ci présentation bi incha allah. Ma dugal Sëriñ Saaliw Sekk Raaya, moom it muy yëngu ci xaside yi. Bu ko defee ñu doog a duggaat ci li nga xam ne mooy waxtaan wi. Cheikh Mamadou Lamine Baara moom Sëriñ Afiya nee na ko sa bàyyi lim bàyyi da nga koy yokk waaye wàññi woo ko. Ngay jàmbaar lool di liggéey sa baay bu baax bi Sëriñ Afe. Bég naa lool ci sa taxawaay, yàgg naa la ko wax. Na bàyyi sa baay bu baax ba Sëriñ Afiya fajkatu aajo la woon. Sa baay bu baax bi jóge fa bàyyi laal mbooloo mi, nga yokk mbooloo mi waaye wàññi woo mbooloo mi. Maa ngi yëg yëngu yi bu baax. Sëriñ Baara Afiya yal na yàgg lool ci barkeb Sëriñ Fallu sa maam ji. Jërëjëf Mbàkke. Sëriñ Saaliw, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Barke Borom Tuuba. وبأبي بكر وعبد الله زدني فضلا ما له تناحي. وبأبي بكر وعبد الله زدني فضلا ما له تناحي.
وبأبي بكر وعبد الله زدني فضلا ما له تناي.
وبأبي بكر وعبد الله
زدني فضلا ما له تناي.
وبسليمان خلني كيد الحين وكيد خيري وكن لي يا معين. بأمنا خديجة عبلي العمل في الحلم والأداب ربي وعمل. بأمنا عائشة الخني ما يترني في الأرادين والسماء. بأمنا حفصة البين أبد وبين ما يجر سوءا ونكد.
بأمنا زينب غير ما دار مني وما بدل وجلي وزر بمالك وسبي وابي
حنيفة الوامل للسجيب. بجاي جبريل استجب سؤالي وبلغني مبلغ الرجال. بجاي ميكائيل أبلي اليما ونفي جل مثل عيس كرما. بجاي إسرافيل حبل الإسماء ولتكفني أول يوم الخمة. بجاي إسرائيل كن يا جميل طول حياتي وكسى بعد الرحيل.
وجل توسلي لمن يدعو بك سعادة دارين، سعادة دارين، سعادة
دارين، واغفر لي بي ولي يجد وللذي داني لنسمي بالأمن ورضوان وبسعادة وبالمايا عن جملة الأسواء والحناية وبالنجاة من سؤال وعذاب وسكرات الموت ربي والحساب.
Shay'an bi xayri idni fal idnu shartun fi xabuli shani. Bàyyi leen di jëf jëf tegul ci ndigal, ndax jëf Yàlla dong moo jëf tegu ci ndigal. Kon Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala doon lay saxal jëf tegu ci ndigal. Sëriñ bi nee na yéen mbooloo mi fi teew yépp, mi ngi leen nuyu ci turu alxalifatul aam li tarixatil muridiya al Cheikh Muhammadul Muntaqa, mu jaarale ko ci sëriñ Abul Baraka Ibnu Cheikh Muhammadul Fadal, jaar ci sëriñ Abdou Mbakke moom sëriñ Saalihu moom Cheikh Muhammadul Fadal, jaar ci ay kaddu boppam, wàcc ci mboolem njaboot gi nga xam ne ñoo teew ci biir jotaay bi. Sëriñ bi wax ne naa yëkkati ay kaddu yoo xam ne kaddu soññee lay doon, kaddu fàttaliku lay doon, kaddu ñaan lay doon, waaye kaddu cant lay doon. Ma war koo yëkkati nag ci waxtu wu xat, waxtu wu xata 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 xat. Dañoo wax ne jinax biñ ne ko ndax xàmmee kanamu muus, dana ràññewu ma ko ndax fi ñuy daje day xat. Looloo waral xam naa kaddu yu gàtt rek lay doon. Sëriñ bi wax ne mi ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo toog ci biir jotaay bi yépp, di leen sant ci taxawaay bi, di rafetlu jotaay bi itam nag, ndax jotaay bi ko xool ni mu tëddee xam na jotaay bi lislaam la, jotaayu Sëriñ Tuubaa la, jotaayu murit la. Te li ñu fi daje leen rek la mooy fàttaliku. Te suñu Borom dafa waxoon ne wa dakkir fa inna dikra tanfa'ul muminin, di leen fàttaliku ndax fàttaliku dajal ñi ab jullit. Moo tax salu sam wax ne inda dikri saalihiina tanzilu rahma, fu ñuy fàttaliku waaju baax fu ne yërmande Yàlla dafay wàcc. Ma dégg ci sëriñ Xayri Jaxate mu wax ne sëriñ Amsatu Jaxate waaye juróom moo ko wax ne ko dafa am bis sëriñ Masamba di wax ak sëriñ Tuubaa ba yàgg mu ne ko: Masamba, man de mus naa laaj suñu borom ne ko dafa am ñoo xam ne dañ maa gëm, wékku ci man, yaakaar ma àddina ak àllaaxira, ma bëggoon nga digal ma digal loo xam ne dama leen koy digal ñu di ko jëfee ngir bu ñu fi bàyyi koo làq sa ngërëm yow suñu borom. Suñu Tuubaa ne ma ko waxee suñu borom, suñu borom na tekk ba ma ne bu doon kuy fàtte ma ne fàtte na ko. Nee na ma dellu waxati ko yoonu ñaareel, suñu borom na tekk ba ma ne bu doon kuy fàtte ma ne fàtte na ko. Nee na ma dellu waxati ko yoonu ñetteel, suñu borom ne tekk ba yàgg mu ne ko xanaa fu ñu toll di la waxtaane. Ne ko fépp fu ñu toll di la waxtaane de danaa leen tiim ak sami taw yi ngëneel yooyu di leen ko dott fii ak bàyyiwuñ du ma bàyyi. Te loolu mooy inda dikri saalihiina tanzilu rahma. Li ci topp mooy jotaayu ñaan la, te suñu borom moo waxoon ne ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma may leen. Suñu Tuubaa wax ne idu du'a yanfa'u mayitan fil xubuuri wa yanfa'ul hayya wa yujibul ujuri. Ñaan dana jëriñ ku faatu, dana jëriñ kuy dund, dana waral tamit tiyaaba. Li ci topp jotaayu cant la, te suñu borom moo waxoon yonent Yàlla Daawud ne ko ne boo demee neel jaam ñi du ma cant, i'malu ala Daawuda shukra, waaye wa xalilun min ibaadiya shukur. Daal di wax ne faskuruni askurkum, su ngeen ma santee ma dolli leen, te ku santul ku ne da nga xarab mooy fàtte, te wala takunu kalladina nasullaha fa ansahum anfusahum. Bu ñu fàttee Yàlla bu ne rek Yàlla fàtte ñu la, a'uuzu billah, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Cheikh Abdou Fadal, mën naa tàmbali kaddu yi jëme ko ci sa jëmb ji. Sëriñ bi nee na mi ngi lay sant, di rafetlu taxawaay bi ak yéene ji ak jëf ji ju sell ji. Lépp li ko waral nag mooy dëggal sa kattan ci sa diggante ak Sëriñ Tuubaa. Ndax ñun dey pas-pas bi ñu taxawee day pas-pas bu foor a foor a foor a foor boo xam ne nit ñi duñu ko bàyyi xel. Ndax sëtub Sëriñ Tuubaa laa doy na ab liggéey, mat na sëkki itam nag ab liggéey. Amul noppalukaay, amul aw noppal wala aw dallu ci àdduna. Ndax Sëriñ Tuubaa ku xam fi mu jaar, xam cosaanam, xam coono bi mu daj ci àdduna, xam ne mus sa noppalu. Biñ koy jële fii di ko yóbbu Gabon, booba metti woon na lool, booba kenn la woon moom Sëriñ Tuubaa. Bu musaan toog di ñaan, daraan toog ci digg mandingu dara nekkul, bu tallalee ay loxoom ñaan suñ borom ba tufli, kenn du taxaw ci ginnaawam naan amin. Waaye tey ki gën a tuuti ci Sëriñ Tuubaa yi bu ñaanee, mbooloo mu bëree bëri ñooy taxaw ci ginnaawam naan amin. Loolu rek ab liggéey la. Kon pas-pas bi nga am ba sëriñ bi dël la fii nga nekk fi di ko liggéeyal, sëriñ bi nee na gis na taxawaay bi, gis na jàpp gi, gis na yëgoo gi. Waaye nag ab liggéey li muy rëy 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 rëy, luy sottal ab liggéey mooy jikko ju rafet. Te sa jikko ñëpp xam nañu ne jikko ju rafet la. Moo na saru saam suñ borom bi nga koy tagg daf ne ko fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan xalidal xalbi lan faddu min xawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa saawirhum fil amri fa ida adamta fa tawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Ni nga mel ba boo wootee ñu wuyu si la, boo laajee ñu jox la, boo santaane ñu jëfal la, alal ju bëri mayu la ko, juddu gu rafet mayu la ko, xam-xam bu bëri mayu la ko.
Li la ko may mooy jikko ju rafet. Sëñ Bay Jaxate waxoon Sëñ Abdou Lahad ne ko faxal taraw am nga ak yóbbal fax ak raw a des ngir baaxi mbokk dig yóbbal taxit na it te gisar. Abdou Lahad, yàlla na saw fan gudd, Mbàkke nga wér te sax ci jàmm ko jaamu Yàlla gu wér. Waaye lañ ci teg mooy sa bàyyi gën ñëpp teb yar dong dong la yor, yoral yaram bii te koo gis dee ko fonk ko yor. Toppal ci sa mag Moustapha, bul génn mukk ndigalam ngir mag ju mat mat la mat ñëpp ab sëriñ te du wor. Loolu nag mooy jotaay bi. Kon sa taxawaay, sëriñ bi nee na mi ngi koy rafetlu, di la ci sant, di la ñaanal suñu borom mboolem loo naal ngir liggéeyal ci sa maam, sa waajuru tedd wa sëriñ Saalihu, waaye sa maam ju tedd Cheikh Abdoul Fadal, nga àggale ko ni nga ko bëggee. Sëriñ bi nee na mi ngi yëkkati ay kaddu itam di sant mboolem njabootuk sëriñ Saalihu moom sëriñ moom Cheikh Mamadou Fadal ci seen taxawaay bu rafet. Wax na, yëkkati na ab ay tur jox ma ko ngir ma sant leen, waaye bu ñu yëkkatee kaddu gi jaarale ko ci loxol sëriñ Abdou Mbacké mi nga xam ne mooy xalifab sëriñ Saalihu, day mel ne lim nañu ñëpp. Di ci jiital itam soxna Faama Mbacké mi nga xam ne moom it mi ngi ci jotaay bi. Sëriñ bi nee na itam nag mi ngi yëkkati kaddu yi di sant mboolem soxna yi nga xam ne ñoo féete woon ci biir keppaar bi, ak mboolem jigéen yi, ak mboolem sëti sëriñ Saalihu yu góor yi. Sëriñ Saalihu Mbacké moom sëriñ Abdou mi ngi fi ak mboolem rakkam yëpp. Di sant itam nag mboolem seen wayjur yu jigéen yi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir keppaaru sëriñ Saalihu di liggéey liggéey bu rafet boobu nga xam ne ñëpp gis nañ seen taxawaay. Waaye di sant sa waajur bu baax wa di soxna Faama Diop. Sëriñ bi nee na mi ngi koy sant ci taxawaayam bu rafet, ci bëgg gi nga xam ne bëgg nañ leen ko ñoom njabootu sëriñ Saalihu, ak taxawaay bu rafet bi nga xam ne am nañ ko ci ñoom. Li ci topp itam, sëriñ bi wax ne ma leeral diggante bii nga xam ne jël nga bis bi tudde ko muy sëriñ Cheikh Oumy Mbacké. Diggante sëriñ Saalihu ak sëriñ Cheikh Oumy day ñaari wàll. Wàllu gu njëkk gi mooy sëriñ Cheikh Amadou Fadal, wàllu ñaareel gi mooy bokk gi ñu bokk Jolof, ndax seeni waajur ñoo bokk ay maam. Kon dafa mel ne da ngaa delloo buum ca boy boy ba. Li nga def tey dafa rafet, lu rafet a rafet a rafet la, loo xam ne ñëpp xam nañ taxawaay bu rafet bi. Waaye nag dafa mel ne da ngay yeesal nga ne li nga xam ne moom la fi sa waajur yu tedd ya bàyyi woon, yeesal kóoluteef gi nga xam ne moom la la sa mooy liggéey bi nga xam ne moom la la dal ngir nga liggéeyal sa maam ju tedd Cheikh Amadou Fadal. Kon sëñ bi nee na mi ngi sant ñëpp. Li ci des itam nag, dañuy ay taalibe yu toog ci jotaay war a waxtaane Sëñ Tuubaa, da ay taalibe yu toog ci ab jotaay war a waxtaane suñu espoir di Cheikh Mamadou Fadal. Jotaay bii bu ñu ko defaree Cheikh Mamadou Fadal, toog fi ba jug te tudduñu Cheikh Mamadou Fadal, day mel ne jotaay bi dafa nen, te jotaay bi Cheikh Mamadou Fadal warta nee noonu, ndax Cheikh Mamadou Fadal moo ko liggéey ci digganteem ak boromam. Bokk na ci rek ab cër ñu ne kan mooy Cheikh Mamadou Fadal, ñu ne Serigne Touba mooy waajuram bu góor. Serigne Touba ku mu doon sa waajur doy na ab liggéey, wax naa la ko léegi. Waaye Cheikh Mamadou Fadal mi mu doon waajuram, cër bi mu am ci Serigne Touba cërub lan la? Cërub Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Sëñ Fallu tànneefu Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala la. Sëñ Fallu boo xoolee pas-pas bi ko suñu borom bindee, maanaam yéene ji ko suñu borom bindee, da ngay xam ne Sëñ Fallu daram génnul suñu borom, léppam suñu borom la. Te ay misaalam day delluwaat ci alxuraan. Ndax Cheikh Abdou Fadal tey ji ko doon laaj foo gënee àdduna, daan la wallahu yad'u ila daari salaam. Nga ne ko wan weer nga gën a àdduna, mooy la subhaanallazi asra bi abdihi layla min al masjid al haram ila al masjid al aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Guddi gi Muhammad alayhi salaam rañaanee dem baytul maqdis, ci laa gën a àdduna. Nga ne ko foo dëkk, mooy inna alladina amanu wa amilu salihat tuuba lahum wa husnu maab. Nga ne ko lan mooy sa njariñ, mooy la falawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu la tabaatumu shaytaanu, falawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu la kuntum min alxaasirin. Bu lu woon a ngëneelu Yàlla ak yërmaaneem dañuy perte. Ñun bu doon Cheikh Abdou Fadal dañuy perte, ndax pas-pas bi mu lalee, bi mu tënkee yoon wi. Ndax ku nga xam ne Sëñ Tuubaa bi fi jógee yoon wi jaxasoo na lool ci ay pas-pas yu wuute. Fan la ñuy jëlee te ku mel ne Sëñ Tuubaa? Waaye Cheikh Abdou Fadal moo woote wax ne képp ku topp Cheikh Abdou Moustapha topp nga Sëriñ Tuubaa, ku ko wan ginnaaw wan nga ginnaaw Sëriñ Tuubaa. Li ci topp mooy falawlaa fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma daka minkum min ahadin abada. Bu du woon a ngëneelu Yàlla ak yërmandeem kon du ngeen am xéwal. Te loolu mooy néegu ñax yi dem nañ, suñ jógu taax yu foor yi ñëw nañ, léegi sax dañuy njoñ ay ganaar di reere. Kon pas-pasam ci digganteem ak Serigne Touba, loolu day wane ne Cheikh Abdou Fadal maanaam tànneefu suñu borom subhaanahu wa taala. Mu doonoon jëmm joo xam ne dañoo war di teg Cheikh Abdou Fadal ci taabal di ko waxtaane ci ni mu daan dundee. Cheikh Abdou Fadal ñu bëri dañu daan yaakaar ne maanaam li mu daan dund li ëpp solo ci ak dundam baatin la, waaye li gën a néew ci dunduk Cheikh Abdou Fadal mooy baatin. Ci misaal, ndax pas-pas bi mu daan dundee ñëpp gis nañu ko. Cheikh Abdou Fadal ku safoon xorom la. Loolu moo waral Cheikh Abdou Fadal ku xool pas-pas bi mu daan doxee ak yéene ji mu daan doxee ci doomi aadama yi, da ngay jàpp ne mboolem lim lal ci xolam lépp baatin moo lal Cheikh Abdou Fadal. Te li gën a néew, te li gën, su ma sañoon nag ñu déglu ma, ma àggale samay kaddu. Te li gën a néew ci li lal Cheikh Abdou Fadal baatin ci la bokk. Maanaam ku safoon xorom la, ku nit ñi amoon ci moom yaakaar la. Damay nettal ay ñaari xisa yu néew rek te daal di joxe micro bi.
Dañoo wax ne dafa am benn bis benn waaye ñëw ci Cheikh Abdoul Fadal daal di nuyoo. Bi mu nuyoo, sëriñ bi ne ko naka yitte yi? Mu ne ko moo ngi metti rek ñuy muñ. Cheikh Abdoul Fadal ne ko toogal. Nee na mu toog. Nee na beneen waaye daal di ñëw nuyoo. Cheikh Abdoul Fadal ne ko naka yitte yi? Mu ne ko ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Taalibe yi, Sëriñ Fallu ne ko toogal, mu toog. Taalibe yi ñëw di nuyoo. Luñ nuyoo jox Cheikh Abdoul Fadal, Cheikh Abdoul Fadal jox ki doon wax ne maa ngi sant Yàlla. Luñ nuyoo jox Cheikh Abdoul Fadal, Cheikh Abdoul Fadal wax ne nañ jox ki doon wax ne maa ngi sant Yàlla. Ki waxoon ne mi ngi metti rek muy muñ, jekki-jekki ne ko sëñ bi man nag, Sëñ Fallu ne ko dal toog, muy metti rek ngay muñ. Kon loolu dafa joxe tegtal ne ñun fu ñu toog dañoo war di sant Yàlla. Am na beneen bis boo xam ne nit dafa ñëw ci moom ne ko man de Mbàkke damay bay, ma bëggoon nga dimbalee ma loo xam ne dama ci suturloo su ma demee di ci dundal sama njaboot. Cheikh Abdoul Fadal woolu kenn ci bëkk néeg ba mu ñëw, mu ne ko demal nga xoolal ma fas wa ca gétt ga nga joxal ma ko. Bëkk néeg bi dem ca gétt ga, gis na fas wi waaye rëy naa jox, xeeb na waa ji Cheikh Abdoul Fadal di jox fas wi ngir rëy na koo jox. Mu dem ci gétt ga, rëy koo jox mbaam mi. Pour moom jàpp na ne Sëñ Fallu rëy naa jox waa ji fas wi, mu ne ko mbaam ma dafa fori, fas waa fa nekk. Bi ko Sëñ Fallu waxee loolu, xolam daal di gën a xat. Mu dem daal di ñëwaat ne ko far naa seen mbaam ma, ma ngay dox di ñëw. Sëñ Fallu ne ko booleel mbaam meeg fas wi nga jox ko. Kon pas-pas yooyu day wane ne li ñuy dimbalee doomu aadama ci suñuy xol mooy fexe ba da li olof di wax naan xam ba ca. Sëñ Fallu danaan si Abdou Khadir wax na ko, nee na Sëñ Fallu day xam ci nit ki loo xam ne nit ki sax xamu ko ci boppam. Waaye Cheikh Abdou Fadal day jël la loola. Nee na da nga koy tooñ mu jekkoo la noo xam ne ba nga koy tooñ jëkkoo woo ko woon noonu, mu jéggal la. Kon pas-pas yooyu saa su ne dañoo war di ko fàttalante ci suñuy jukko, di ko doxee, di ko waxee, di ko jëfee. Kon pas-pas yooyu nag, maanaam boo dee xool ci ni ñu ko mën a dundee dëgg-dëgg, yoon la ci jotaay yu mel nii bu amee ñu mën a dugal ci boppi nit ñi loo xam ne bu ñu fi jógee dara doon ab bind ñoom. Nit ñi nag waxtu wii ñu toll ci fii Sénégal toll tey ci àdduna bi, saa su ne dañoo war di bàyyante xel. Bàyyante xel ci yenn côté mooy fexe ba espoir yi nga xam ne moom la ñu Yàlla booleel, muy suñu ay yaakaar àdduna ak àllaaxira, ñu weg leen, leen weggar leen fañ leen war a teg, ñu teg leen fa, te xam ne mënuñoo am ñu leen gën ci kaw suuf. Kenn mënta am ci Sénégal ku gën Sëñ Tuubaa. Kenn mënta am ci Sénégal ku mel ne El Hadji Malick. Kenn mën ci am ci Sénégal ku mel ne Mame Limamou Laye. Kenn mën ci am Sénégal, kenn mënta am ku mel ne Baye Niass. Kon pas-pas yooyu moo collecté Sénégal démb tey soor a ñëw. Loolu saa su ne dañoo war di ko yeesal, xam ko te di ko weg nag, bañ koo booleeg dara. Nit ki mën ngaa def lu la neex ci àdduna, waaye la la Yàlla booleel muy cër boo xam ne ku Yàlla xam ku mel ne Sëñ Tuubaa moom àdduna bépp nga ko yor, waaye mënuñu ko am, ndax Sëñ Tuubaa c'est exceptionnel, le sauveur de l'humanité. Ku mel noonu dañ ko war a weggar, xam kan mooy Sëñ Tuubaa, di ko dundee, di ko waxee, di ko jëfee. Ñun li ñu Sëñ Tuubaa defal daf ñoo jomb. Ku la jox añ nga añ ba suur, mu jox la, ku la jox ndékk nga ndékk ba suur, mu jox la añ nga añ ba suur, bu la jógee njogonal war nga ko gëm. Ñun Sëñ Tuubaa lim ñu woon dafa leer naññ. Sëñ Tuubaa yàggut, Sëñ Tuubaa barki démboo njaay la. Bind mi bi Sëñ Tuubaa bindoon ci kayitam ba fii may waxe yow, kayit yooyu xumaatagut. Kon Sëñ Tuubaa yàggut. Ñam juróon ña nga fi woon barki démb. Ñi nga xam ne Sëñ Tuubaa mu nekkoon seen waajur, Sëñ Saaliw, barki démboo njaay la fa jógee. Sanc ay dëkk. Touba a été créé depuis 1888, muy deuxième ville ici au Sénégal, maanaam dëkk bi biñ mujjee créé mu toll ni Touba toll amu ci àdduna. Kon pas-pas la Sëñ Touba lale woon loolu. Pas-pas boobu saa su ne ñun dañoo war di ko dund, di ko waxe, di ko jëfee, xam ne Sëñ Touba lim ñu defal, ku Yàlla bind mënuñoo defal lu raw li Sëñ Touba defal. Damay nettal benn xis rek te jox la. Dañoo wax ne dafa toog jumaay Njaaréem di julli. Benn waay daal di dem ca marché ba, daal di jënd ndawal. Bi mu ñëwee dëpp, fekk sëñ bi di jiite, mu taxaw ci ginnaaw sëñ bi. Bi mu paree daal di dem fa muy ñibbi, fekk kooko ci beneen tarixa la bokkoon. Bi mu demee daal di jël ndawal gi di ko saaf. Nee na suba ba ngoon ndawal gi mënta ñor. Nee na mu dem ci ka ko yilif moom, ka nga xam ne mooy sëriñam, ne ko man kat damaa jënd ndawal, mu mel ne dafa maa jommal, ndax ci suba laa demoon ca marché ja ba jënd ko, di ko lakk suba ba ngoon mënta jar, mënta ñor. Waa ji ne ko xanaa bi nga jëndee ndawal gi daa am foo jaar? Mu ne ko damaa jaar ci kër gu mag, fekk ka ñuy wax sëriñ bu mag ba di jiite julli, ma taxaw ca ginnaawam julli. Mu ne ko yow kay yaa ko def, ndax yaa taxaw ci ginnaaw koo xam ne ku mu jiite du lakk. Mu ne ko kon de man maa ngi dem ca ka nga xam ne ku mu jiite du lakk. Waaye juróom a ngi toog, waaye juróom ne ko boo demee na nga jàpp ne bàyyi naa le addina ak àllaaxira. Nee na mu dem ci kër sëñ ba di liggéey, liggéey diir bu gàtt gàtt. Nee na kenn ci ñu bokk ñi mu bokkal kër dal di ñëw ne ko sa waajur dafa feebar, sonn lool te kenn mënu ko yor, ñu bëggoon nga ñëw dimbali ñu dem yarool ñu ko, di ko taxawu, ndax fi mu ne sonn na. Bi mu waxee loolu mu ne ko du ma dem, ndax sama waajur mu ne ko maa ngi dem jébbal sama bopp Sëñ Tuubaa, dana ma bàyyi naa la àdduna ak àllaaxira. Fekk sëñ ba nga koy dégg, sëñ bu woolu ko mu ñëw, mu ne ko dafa mel ne da ngay jàngale wa wassayna linsaana bi waalidayhi husnaa te déggoo ko. Kaay nga dem taxawu sa waajur. Daal di yëkkati ñetti mbuus dal di koy jox, ne ko boo demee na nga jëfandikoo mbuus mu njëkk mi, boo demee na nga jëfandikoo mbuus mu njëkk mi, bu jeexee nga jëfandikoo mi ci des, bu jeexee nga jëfandikoo, dana ko bu guddi jotee, bu bëccëg jotee nga jëfandikoo mbuus mu njëkk mi, bu guddi jotee nga jëfandikoo mi ci des, bu ñaar yooyu jeexee nag nga jëfandikoo mi ci des. Nee na ma dem tekki mbuus mu njëkk mi fekk ci cere, bu bëccëg jotee ma ci xéewal sama waajur cere Mu di ko jëfandikoo. Bu guddi jotee ma tekki ma leen mbuus mi, fekk fi sondel, di ko taalal, mu di ko taalal ngir mu mën a dallu. Nee na guddi gi, bis bi mbuus gu njëkk gi jeexee ak mbuusu ñaareel gi, guddi googa ci la malakul mawtu ñëw roccee sama ruu waajur. Nee na am dakki ñetteelu mbuus ga ma sëñ boo waxoon ne ma bu ñaar yi jeexee na nga ko tekk, ma tekki ko fekk fa ay cangaay ak ay cangaay, maanaam ay cakkaay, waaw, ak ay perkal ak ay parfum. Nee na ma jël ko, ñu waajal sama waajur, ma jël parfum yi xëpp ko ko, ñu dem denc ko. Nee na damaa jub sëñ bi rek, sëñ bi dama xanaa waaroote nga de. Ma ne ko axa kay Mbàkke, waaru nañ loolu Mbàkke. Mu ne ko maa ngi lay seereel ne sa waajur bis ni ki tey jégg tekki nañ ay jéngam ci biir sawara ngir daagu ngay daagu sama biir kër. Kon daagu ci biir kër sëñ Touba moo gën daagu faneen. Pas-pas bu wér moo ñu booleeg sëñ Touba. Moo tax sëñ Bay Jaxat di ko wax ne ko jël nañu say yëpp teg ci sayeb ne ces ne santuma leenu lëf lu dul wéye mbiram digal. Ku ciy bëri mën-mën ba jëm ci lu dul mbiram, lu lew lew, lu jub jub jut, lu jul lëf ndaray mbugal. Boroomam da ko wullil notal ko li dul lalam, ku koy gis di wax aw yiw di jëf-jëf sedd xol. Li ñu war ñun mooy lan? Dañoo war a booloo ca kaw a kaw, nan ko jaay jëf ca kaw a kaw, ndax jëfal ne mboolem nit ñi foofu seeni coono jël. Nañu wax jërëjëf sëñ Tuubaa.
Yaa di samsu soodaan Fallu yaa ko